Yéen ñëpp, muy sénégalais ak gambien, fu mu mënti nekk ci àdduna, yéen ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen, surtout sama mbokku gambien yi, ñu baax ngeen, jërë ngeen jëf. Sénégalais yi tamit kenn demul ñu des, parce que dañuy naan nag ku wàlliyaan ku ne sa dëgg a tëggul, ku wàlliyaan ku ne sa dëkk moo tëggul. Sama dëkk dafa tëgg. Sénégalais yi fu ne lañ may wooye si àdduna bi, di ma audio ndeysaan, numéro Amérique yi surtout, bu ma dégloo ñii ay pa Espagne, maire yi, mais it damay jot ay Gambien ak ay Gambien, numéro 220 bu ma juumul Gambie, dañ may woo ba sonn di ma ne Kaliphone, ñu ngi lay suivre saa su ne, ñun Gambie, from Gambie, Banjul, ñu ngi lay kontaane. Jërë ngeen jëf. Gis nga, man damay faral di déglu maam Abdul Aziz Sy Dabakh. Moo tax bu ma bëggee wax sama dëgg dum ko raay raayal, parce que dafa ne dëgg bu jógee, même buy dal sa baay na ko dal. Ndax kan moo moom dëgg? Yàlla sunu borom. Bul xool weccet bi ba tax nga ne doo wax dëgg. Ki lay jox Yàllaa ko ëppale fuuf, ki lay jox day dee, day jeexal, te Yàlla du jeexal, Yàlla du dee. Dama ni maam Ibu Saaxo ak maam Abdul Aziz Sy Dabakh, saa yu ma tëddee defuma dara, ñoom laay toog di déglu. Daa di ne dëgg Yàllaa ko moom. Bu wax dëgg jotee, bul si xool papa, bul si xool yaay, bul si xool mag, bul si xool rakk, waxal dëgg bi te Yàlla tax. Rawatina nag bul si xool xaalis bi. Mais ñépp gis nañu li fi jot a am démb ak tey. Kaliphone ba mu ñëwee fii si penc mi, dëgg rek la fi wax. Du question eenal nit, soxore nit, iñaane nit, déedéet. Ku gis loolu, loolu nga gis, sa problème la. Dëgg rek, rien que la vérité. Bu ngeen xoolee sama compte bi, ku dugg rek day gis ne ñu ne la rien que la vérité, parce que dëgg la Yàlla bëgg. Layam layami wuñu, nekkuñ ci ay tricherie di woote pour jot dara, dem ci yeneen live pour waaw defee leen ko nii, waxee leen ko nii, nekkuñ ci yooyu. Kon nit ñi kon duñ ma topp, duñ ma bàyyi xel, duñ ma seetaan. Parce que nit ñi boo gisee ñu ne ma Kali, boo gisee ñu lay seetaan Facebook ba léegi, dëgg bi nga dëggu la. Ku lay bañ tamit si sa dëggu la lay bañee. On ne peut pas plaire à tout le monde. Ñépp mënuñu bëgg Kaliphone Sall. Bu ma ñépp bëggoon, di ngeen dégg Kaliphone de def na accident Paris. Mais ñii bëgg ma, ñii bañ ma, moo tax ay at yat déggu leen Kaliphone mu ngi si jafe-jafe, te du ngeen ko mës a dégg, incha allahu rabbi, bu neexee suñu borom. Bu neexee suñu borom, du ngeen ko mës a dégg que Kaliphone mu ngi si ay jafe-jafe, incha allahu rabbi. Nag Yàlla sunu borom laa dénk sama bopp. Bu ko neexee nag dinaa nekk si jafe-jafe, mais bu ko neexul, mbindeef loo mënti déem doo am victoire. Barke alxuraan, billahi wallahi taala. Wax ci nag bari na. Coalition kaay leen ñu ànd diaboliser Kaliphone Sall, mais wax wax ba dinañu ŋaang ba yëwmal xiyaam, ñëwaat toog gis Kaliphone Sall di wax, nit ñi di ko déglu. Mënuñu si salaamaaleykum. Du wax yi ba may wax ñoom waxunu, ba may jëf ñoom jëfunu, ba may pare ñoom parewunu. Nit nag toog saaga Kaliphone, ku ko neex defal. Yonent bi saaga nañ ko, maam borom Touba wax nañ ko lu ñaaw, maam Alaaji Malik waxi noppi. Waaw, kuy Kaliphone ba du dégg saaga ak wax ju ñaaw nag, mënul nekk. Faaw ma koy dégg. Te Olof Njaay da koy wax ne oto bi ci kanam rek la ñuy ne peep. Fii ak waxuñu la peep, nekk goo ci kanam. Damaa nekk ci kanam. Ay jamono Bi may taxaw ci rond-point Patte d'Oie ba nga xam ne 1000 nit a fa doon nekk, ma téye sama ñaari portable di jaay pour wut li ma def sama biir. Ma su ma dégg sama tur ci réseaux sociaux ñu may saaga wala di ma xas, parce que boobu aw ma sax lu ma lekk. Ay jamono ba may dawal taxi di yàpp client, ne ko foo jëm, mu ne ma Sandaga, ma ne ko 2000 la, mu ne ma 1500 laa am, ma ne ko yégal. Ñu dem ba rond point Sandaga, ma wàccee ko, wala jaar avenue Papa Gueye Fall wàccee ko, wala Jean Jaurès wàccee ko. Mu jël 2000, ma jël sama 1500 wecc ko 100. Musuma dégg sama tur ci àdduna bi nit ngawti ngawti. Mais man lii laa doon ñaan sama borom. Avancé. Boo avancé nag, nit ñi wax si yow alakul yàlla force doole mbaam. Xool leen ndax ñi nekk rond point Petersen di jaay, ndax ñu ngi wax si ñoom? Kenn waxul si ñoom. Marchand ambulant yi nekk rond point Case ba di jaay, ndax gis ngeen leen ci TikTok bi nit wax si ñoom? Te pourtant ils sont là-bas des centaines de personnes, mais kenn tuddu leen. Mais bu leen Yàlla dimbalee ba ñu jékki-jékki ñu fës ji avancé, ami ji as tuut lu ñu suturloo, ñu commencé leen xëcc, di leen taf, di leen di saaga. Mais man ci mission bi ma nekk, ma jàpp ne Yàlla sunu borom moo ma ko dénk, ne ma mission bi nekk si. Ba ma si nekkee ba léegi gisuma defet. Mooy lan? Waxalal ñi seen baat eggul ci kaw. Jànguma ko. CM2 laa yem. CM2, maa gënoon a nulaar sunu classe. Te pourtant tey am na ñoo xam ne am nañu thèse, bu ñu wootee 20 personnes duñu leen seetaan. Te am nañu écran, am nañu micro, am nañu studio, am nañu lumière, am nañu caméra. 10 personnes duñu leen déglu. Yàlla sunu borom moo ma ko roof ne waxal. Commencé wul tey. Ñii ma xam anciens yi doon ma seetaan Facebook, bu ma rëqoon 20 000 personnes da doon taxaw Facebook, kilifa yépp di ma seetaan. Kañe yi di waja jajajaja fii fuñ toj, tojuñu fenn. Ñoom ñépp si ñun lañu jànge, ñoo leen dalal baax. Réseaux sociaux, Kaliphone Sall expérience la si am. Nga soxor rek naan ah, waxu dof lay wax, waxu exactement. Mais ñun bu ñu bëggee argumenter, dañuy argumenter ba mu saf. Muy ci politique bi, muy ci société bi, muy ci lépp nag. Loo andi ñu wax si. Am na ñoo xam ne boo leen joxee si politique mënuñ si wax une minute. Am na ñoo xam ne boo leen andilee société bi mënuñ si wax une minute. Am na ñoo xam ne boo leen waxee immigration mënuñ si wax une minute. Am na ñoo xam ne boo leen waxee ci saret yeeg fas yeeg oto yeeg mënuñ si wax une minute. Mais man lu ma nit andil ne ma lii tey la ñu bëgg ñu programme ñu waxtaane ko, ma jox si sama grain de sel ba mu mat sëkk. Ku dégg ne ma kii lu mu wax lu tegu la. Du ma créer ay sos di ñëw di teg, je ne peux pas. Nu muy ñëwee si xel bi nii rek laa leen di koy génnale direct, du ma créer. Ñëw ma fii tamit pour di victimiser wu, pour di nekkuma si yooyu. Day ñëw directement amu génn, du neex parce que dëgg la, dëgg day wex. Ñii di tricher nag, di taxaw di xool jékki-jékki def nii génne, ñu ngi jéem a togg tricherie bi. Je ne suis pas dans ça. Bu ngeen seetee ñenn ñi di live, dañuy jékki toog parce que ñu ngi jéem a organiser fen bi ni ñu koy génnee. Je suis pas dans ça. Damay ñëw wax, di wax, di wax, di wax, di wax, nu mu génnee réalité mooy génn, dëggay génn. Bu waxee nag mënuma si dara, bu safee mënuma si dara. Tricherie moo nekkul ci Kaliphone. Boo koy bëgg nag nii nga koy bëggee, boo koy bañit nga bañee ko nii. Bi ma Yàlla sunu borom béggee, samay waajur bëgg ma, ñi ma dëkkal bëgg ma, yenn am di jàmm yi bëgg ma, yeneen kañe yi buñ ma bañee, je m'en tape, je m'en tape. Du man ak ñoom. TikTok bee ñu boole souvent, TikTok bi moo ñu boole. Mais sénégalais bu ne jokkoon ak Kaliphone pour waxal ma sama débat nii kanaa. Sénégalais yi ñoo ma soxla ci plateforme yi.
Sama message damay jot ay audio: Kaliphone, dama am problème sangam, kii Italie la lay wooye, kii Brésil, kii Allemagne, kii fii, yow rek laa si wóolu, yow rek yaa ma si mën a dimbali sama jafe-jafe. Ma ñëw taxaw fii di leen koy lijjantil. Ñoom mënuñu ko, mënuñu ko. Xam nga, bu ma demee tey ba gis sax souvent ñu may méngaleeg ay Adamo, mais ñëpp xam nañ ne maag Adamo bokkunu. Moom si boppam xam na loolu, comme Yàlla ak Yàlla yi bokkunu école bu nu génne. Maa ko mag, sut ko, ëpp ko xel. Saaga nag ñëpp ko mën. Ay di taaway yaa gañe ay jigéen di décorer koo xam ne ñaata tuunu jigéen la fi génne, ñaata taatu jigéen la fi génne. Kaliphone kan la fi mës a génne taatam fii? Seen diggante ak seen borom, dem leen YouTube, dem leen Telegram, dem leen Instagram, ngeen ne Kaliphone de mës na fi teg live ne diw taatam a ngi nii, boo ñëwul live si ngoon bi ma génne sa taat, wala gars yi taat yi ñu ngi sama Telegram, ñu ngi sama Instagram, dem leen xaw. Mais sénégalais ñoo dul àtte dëgg, doo ko gis. Lenn ngay gis ci Kaliphone, saaga na. Mais kan moo dul saaga ci biir Sénégal gii ñu nekk? Ma dem ba gis tey yenn commentaire, ay nit naan plainte pour Kaliphone. Je vous attends avec pied ferme. Mën naa leen fayal avocat, incha Allah, ngeen def plainte collective pour te montrer hypocrite de certaines personnes. Barki Dembo Ndiaye, Mollah Morgun dafa taxaw saaga président Assemblée nationale. Da ngeen dem di saaganteeg moom, kenn commentaire naan nañ ko plainte. Ana fu Kaliphone saaga président Assemblée nationale wala premier ministre Ousmane Sonko jamono ji wala Diomaye Faye wala leneen? Lijjantiwuma leen sax, maa ngi bàyyi ñu ngi def seen def. Waaye yéen ñii fi nekkoon ci diaspora bi di saaga kilifa diine yi, ñu ngi fi, vidéo yi ñu ngi YouTube. Est-ce que mës ngeen wax kaa leen def plainte collective pour ñii di saaga sunu kilifa diine yi? Te yanaa am pagaay. Sëñ Mountakha Mbacké dégg na lu ne, Serigne Niassène yi dégg nañu lu ne, journaliste Sénégal yi dégg nañu lu ne, façon menace bu ne def nañ leen ko, te kenn si yéen mësul naan kaa leen ñu plainte leen collectif, mësut am. Ousmane Tounkara taxawul di wax nii ngay rey ak nee ngay taalee ba état du Sénégal ne da koy plainte, ngeen taxaw ne déedéet, kenn du ko delloo Sénégal. Kon yéenay naa féq. Te pourtant boobu moom dafa taxaw ne essence ngeen di jënd, ngeen di taal, nii ngeen di reyee, nii ngeen di daggee. Ñépp teg ci seen bët ne subhanallah, kii mu ngi yàggal xale lu bon. Ba état xamee ne damay jóg ci kii, yéen a taxaw ne déedéet, état, kii kenn du ko delloo, dañuy def ay signature. Kaliphone fu mu taxawee ne taal leen, lakk leen, rey leen? Dañu maa saaga, ma fayu, ma saaga ndey, ñu ne nañ ko plainte. Waaw, je vous attends avec pied ferme. Tey laa gis sax Adamo taxaw, ndeke Amina Poté duggoon na si live Adamo démb. Léegi laa ko gis, y a même pas 10 minutes. Adamo naan ko danga koy plainte, ma jox la adresse am, jox la turam, carte d'identité am. Xam nga ni Adamo wérul, wérul, wérul. Parce que yow nga génne fi ay taatu nit, saaga fi 50 000 sénégalais, yow plaintuñ la. Amina Poté ak Malick Naar fay la, nga taf sama yaay bi nekk àllaaxira. Malick Naar dugg sa live saaga sama ndey, ma taf seen ndey, saaga seen ndey, riposte. Sénégalais ne plainte Kaliphone. Je vous attends. Man waxumoon plainte, dama ne woon nañ déplacé wu ñu ñëw. Ñoom seen bopp yabuñu Kali, yéen a bëgg yab Kali, waaye Malick Naar ak Amina Poté yabuñu Kali. Ba ma dooree sama live démb, lii laa fi bàyyi, live de Kaliphone. Du Amina boo fi taf, du Malick, du yaayam, du tantam. Ñuy live, doomi dugg di fa par respect, ñëpp di déglu ba ne xale yi am nañu yar de, xale yi yaru nañu de, kenn saagawu fi, kenn saagawu fi. Jékki-jékki Malick Naar dugg si live am ne Kaliphone dinaa ko nangam tàndeyam. Ma tegal leen ko yéen ngeen dégg, Kaliphone bu ma ko gis dinaa nangam tàndeyam. Ma ne ko sa nangam taanu ndey. Adamo ne xaaral ma jël fatu yaay taf. Munoon na ko ne non, bu si boole yaayam, bul taf yaayam, mais dafa noppi gis Adamo taf, ma jël yaay Amina Poté Tey lañ ma ne ndekk Amina Poté ba mu gisee yaayam bi ma taf, dafa yuuxu ci live bi naan Kaliphone taf na sama yaay, dindi leen yaay Kaliphone. Kon fi ma dóor métti na lool waay. Ah bah oui, ma fayu. Léegi yenn seytaane yi, waaw, Kaliphone ba ma gisee muy wane yaay Malick Naar, dama mer, patati patata, di expliquer. Ah, yéen ba nga gisee ñu taf sama yaay, meru leen. Meru leen de. Meru leen ñëw. Teguma vidéo yaayu Malick Naar yi, audio rek laa teg pour bañoon kenn bañ a gis mère bi. Audio laa teg. Xanaa du kon man maa am sutura. Mais ba ñu tafee sama yaay, si laa leen jékki-jékki woon vidéo bi, fu mère bi di defee nii, fu mère bi di defee nii, parce que ñoo ko njëkkee. Gars yi du ñu gis tooñu ñeneen ñi, mais riposte Kaliphone la ñuy gis, parce que Kaliphone bu dóoree, ñëpp dañuy xam ne Kaliphone dóor na. Loolu yàgg fuñ nekk, fan lañu nekk? Yi nga nekk, nekkuma si. Man sama xeex dama ko mën, xam naa ni may xeexee. Démb Adamo ba muy saaga taf sama yaay, ba ma tafoon yaay Adamo du safe. Mais ñi ko fay dugg foofu di saaga, mais noonu laa def, ma fayu. Bu ëllëgee duñ ko def. Tey buñ ko dolli waatoon, ma dolli waat ko. Adamo bu génnee di ma saaga, aw ma jotam. Depuis 2020 mu may saaga, j'ai pas son temps. Rox bu génnee di ma saaga, aw ma jotam. Depuis ay weer mu ngi may saaga, j'ai pas son temps. Mais bu ma gisoon Amina Poté yëg live Rox, ñu taf foofu di ma saaga, dootu ko defati. Malick Naar it, bu ma ko gisoon mu yëg tey live Adamo, ñu taf foofu di ma saaga, moo leen sponsorisé, duñ ko defati. Man xale bu ma tooñee dama koy jéggi ñëw dóor baayam. Sénégalais yëpp gis na. Kuy mer nga mer, sa problème la. Man xam naa nu may xeexee. Du ma tooñ kenn, mais ku tooñ dum la bàyyi ak Yàlla, dama lay wis. Noonu laa mel. Après nag nit ñi sama bos bi la ñuy gis, sama bos bi mooy def doole. La ilaha illallah, gis ngeen Kaliphone, la ilaha illallah, parce que dama xam fu may dóor. Démb live bi fii ba ñuy waxtaan, y avait combien de personnes? 26 000 Sénégalais toog di seetaan, YouTube yi di ko def direct, yeneen compte yi TikTok di ko def direct. Amina Poté wala Malick mënoon nañ taal seen TikTok, daal di wax, expliquer, riposte, mais defuñu ko. Dañoo ne xaaral ñu woo Adamo, buñ ko fayee comme Kaliphone 26 000 taxaw na fi, Adamo dina am 100 000 personnes. Mais sénégalais yi dofunu, xam nañ fu dëgg féete. Moo tax ba ñu yégee live Adamo, est-ce que sénégalais yi dem nañ wuyu ji? Demuñu. Xam nañ abonné nañ si Adamo, mais Adamo mu ngi du ñu déglu ji, parce que li Kaliphone wax ay preuve la teg, ay bal la joxe ba ñëpp tee seen gémmiñ. Kon Adamo bu ñëwee di wax ay wax dof lay wax, sénégalais yi am xel duñ dem ci moom. Booy ndaw yi am 13 ans, 14 ans, 15 ans ñoo fay taw naan wuu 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 wuu. Dañoo ridiculiser sax seen bopp. Dañu wante dëgg. Nit da ngay am fulla si sa bopp, am fayda. Nit da ngay am fulla, am fayda. Loolooy nit ku responsable. Sama problème famille maa koy gérer, du keneen a ma koy gérer. Bu Kaliphone andi woon fii ay doomu Malick Naar teg ñu saaga Malick Naar, ainsi de suite, du ma wuti Adamo, du ma wuti Rox, du ma wuti Kumba. Maay lijjanti sama bopp, jël sama téléphone, woo samay doom, saaga seen ndey ba ñu tooy xepp, ne leen jël leen billet dellu kër ga. Maa ngi xaar fii ak 24 heures, demu leen kër ga, ma araamal leen. Booy dañuy tiit dellu kër ga. Nga rek la sa famille, du ma si dugal keneen. Rawatina Adamo bu taxaw woo rek doom bi ne wey loo jot ak sa papa, booy bi bañ a faale, ah katt nañ la, ñàpp nañ la, ubbi nañ la. Après man ma dem ma woo yi kooku sama doom bu jigéen. Doom bu jigéen dafa neex, moo ma gënal sama jabar. Y a même pas 4 jours, sama doom bu jigéen daf ma bind sinap ne ma: "Papa, may ma 5000, dama bëgg jënd ay jaaro." Ma ne ko: "Yow danga may dóor rek, yónnee naa barki démb 50 000 sa yaay pour sa yëre korité." Mu ne: "Waaw, wax na ma ko kay." Ma ne ko: "Waa léegi loo may laajaatee 5000 nag? Bàyyil di ma dóor waay." Mu ne: "Non non, dama gis jaaro yi mu rafet." Ma yónnee ko 10 000 pour lui faire plaisir. Moo ne: "Yàlla na nga gudd fan papa, jërëjëf waay, yaay sama xarit." Ma ne ko: "Danga may dóor waay, du ma sa xarit waay." Te pourtant dama yónnee yaayam 50 000 ne ko korité ngi ñëw pour sama doom bi, wutal leen ñaw depuis léegi ak yooyu. Mais dafa ëlbatiku sinap bind ma ne: "Papa, loo may kii pour ma jënd jaaro?" Parce que doom, rawatina bu jigéen, dafa sax papa ak doom bu jigéen nii la. Te loolu laa gisoon ci Malick Naar ak Marème nii. Léegi bu ma demee ba gis Adamo di traité sama doom bu jigéen que tëdd na ak ay Mario Mbay, Tëdd naag ak ay waa groupe nu mu tuddati, je sais pas, Ramdan. Man dinaa woo kooku di ko naan taalal sa live, mais quel ñàkk xel. Dama lay audio ne la Adamo, xam nga lan la, sama doom jote naa ak ñoom, mais boo defee audio di naan sama doom am na ku tëddeeg moom, ma nangamtaan sa ndey. Doomu xaj, yaa gis sama doom di tëddeeg nit. Loolu moo waroon nekk wareefu Malick Naar. Sénégalais yëpp xam ne papa bi défendre na ko. Doomu Aziz Ale Ndiaye, keroog ba mu toogee, Sénégalais yi di acharné wu si doom bi, Aziz Ndiaye dafa jël doom bi filmé ne oui, tu bosses bien, ton père est content avec toi, oui, tu es meilleure des filles. Supporter doomam. Même bu dee après dina toog si suuf ne doom bi xam nga lu mu lay yëgal, bul ma fontoo pati pata si suuf. Mais public wan na dëkk bi yëpp, man damaa bëgg sama doom, du ma permettre kenn nekk ci biti di wax si sama doom, man de du ma ko permettre. Mais Malick Naar permettre na Adamo yàpp na doomam. Rox si boppam taal live am tey naan Marème Naar daf ma bind barki démb saaga ma, xale bi dafa réew saaga ma. Mais lan la def ba xale bi saaga ko? Moom moo taal live am ne Marème Naar de mu ngi dëbb Dakar. Marème Naar wax na ma ko tey, ma ne ko yow looy dox di saaga? Mu ne ma tonton kii dafa toog live am, vidéo bee ngi nii, naan Marème Naar mu ngi dëbb Dakar, mooy maanaam maa ngi cagatu, maa ngi def nekkuma si loolu tonton. Ma ne ko bu dee moo la wax loolu, am nga droit saaga ndeem. Lan la def xale bi ba xale bi tontu ko loolu? Nañ wax dëgg, xale bi jékki-jékkul rek bind Rox rek saaga ko. Nga toog sa live ne Marème Naar mu ngi dëbb Dakar. Papa moo waroon taxaw ne Rox arrêté leen, sama doom dëbbul Dakar, dama yar sama doom. Du leen seetal seen kii di tilimal sama doom. Bu ngeen xasawee yéen, man sama doom xasamul. Mais Malick amul fulla. Moom xam na ay dëgg laa koy wax. Jubóowu ma ak moom nag, mais dama koy wax dëgg. Mu toog di seetaan ay jigéen yu sëy ba tas ba yàqule, ñépp xam seen mbontaay, ñuy ñëw di tuumaal sama doom ke yàqu na Dakar def na. Kan moo gis vidéo Malick Marème Naar? Ku gis lomotifam, ku gis fu muy tuggee cigarette, ku gis fu mu demee boîte dafa taatu neen, day dem boîte, papa moo ko may xaalis, mu jàkkaarloog Wally Seck, Wally Seck du ko wéy. Bu dee loolu mooy dëbb Dakar, neex na. Mais dañu ne dafa cagatu, day mandi, day dorgew, day tox yàmbaa. Papa ji war a toog sax di dugg si live ñooñu ba leen di woo, mais ñàkkal sa bopp fayda. Nit da ngay am fulla si sa bopp. Doom bu jigéen ëllëg mu nar a am jëkkër, ay nit taxaw publiquement ne kii katt na la, kii katt na la. Léegi ku ko naroon takk, yaay kooku dina ko dégg ne ko hé, sañ nga takk xale bii? Déggoo lu Adamo wax ne kii katt na ko, kii katt na ko, kii katt na ko, looy doyee poubelle boobu? Mais yaa waroon setal sa doom ne Adamo tojal sa nangam tànn ndey, setalal sama doom, parce que gisoo vidéo fi ñu ko tëddee. Mënoo nekk ndey bitim réew, sama doom nekk Sénégal, nga tuumaal ko directement devant tous les Sénégalais di yàq sama doom, may communiquer ak yow, di wax ak yow. Loo jote jote Kaliphone, bul ànd si yooyu. Taalal sa live na Amina taal, nga saaga ma, nga xas ma, mais pas di dem si ay mbaam. Bëgguñu la, parce que man say doom waxuma leen lu ñaaw. Sa doom bu góor bi démb si guddi ba yépp jeexee 5 heures du matin daf ma ne tonton, ma ne ko am, ma ne dama bëgg dem Dakar, yoruma dërëm, ma yëkkati sama Wave yónnee ko 5000, ne ko paasal dem. Xanaa du maa baax. Sànq la ma wone ma tonton jërëjëf, egg naa Dakar. 25 000 munoon naa ko gàntu ne ko affaire yi dafa dëgër de, weer bi dafa sori. Mu ngi may dégg. Doomam bu góor bi fi duggoon démb wax lu rafet alxuraane, yorul sax paas pour jóge Ndar dem Dakar. Barki alxuraan maa ko Wave 25 000. Du wax nag pour wanewu, mais pour te montrer bu ma bañoon say doom du ma leen defaral loolu. Bu ñu wowoon Adamo, Adamo enregistré leen ne la doomi torox nañu, ñu ngi ñaan. Te pourtant jamono jooju papa ngi taxaw si internet bi di maye ay nit. Doom yi dañoo am lu leen métti. Doom yi démb ba ñu ñëwee fii xasuñu seen papa, dañoo ne seen papa ku baax la. Doom yi gis nañ fu leen papa tabaxal, ñépp gis nañ ko, dëgg la, mais tabax ak dëkk si ay fauteuil écran plat, loolu du aduna. Aduna mooy booy dañoo am seen bët dem ba màgg, toll si wut jabar. Gis nañu seen papa di may ay millions ci télé yi, ci rajo yi, ñu koy tudd. Seen papa waroon na leen may dara sax ñu ubbi boutique. Bu boutique ba daanoo nag dootuma la dimbali. Mais jékki-jékki may la ay 300 000, may la ay 200 000, loolu mooy maa ngi jàppale sama doom. Lan mooy tabax naa kër, kër gi mu tabax, est-ce que booy dañu war a toog si kër gi rek di seetaan télé? C'est pas ça ce monde, qu'on se dise la vérité. Sa papa bu la dimbaliwul, ku lay dimbali?
Même buy tox yàmba, même buy naan sàngara, nga wut sëriñ boo xam ne di nga ko fay 1 million. Sëriñ bi dimbali ma sama doom bu mu naanati sàngara. Am na sëriñ ñu ko mën, nga dimbali sa doom, parce que xamoo lu ko boole si muy tux yàmba wala muy naan sàngara. 1000 nit ñu ngi naan sàngara Sénégal, usine bi fa la taxaw, te kenn ñëwul si internet bi ne kii day naan sàngara. Nga taxaw si internet bi, ñoom aadamoo naan booy bi day mandi, day tux, day kii, nga siy kontaan. Sa doom la ñuy yàq, sa famille la ñuy yàq, yow yaay la perdant dans tout ça. Ku la bëgg lii la lay wax dëgg, du la laay raayal di la naan xale yi waruñu la tontu, xale yi waruñu la tooñ. Fii dañoo ne droit, xale du mbaam. Sama papa nga, dëgg la, mais dama la wax dëgg. Ah, danga ma jur, yaay sama papa, mais bu ma amee lu ma métti du ma ko wax. Pour quelle raison? Papa dafa gën doom, moo ko jur, dëgg la, mais gënu ko. Sa papa moo la jur, dëgg la, mais gënu la. Kenn moo la gën si duniyaa, mooy gën gi mbindeef, sallallahu alayhi wa sallam. Kot keneen gënu la. Ñëpp di way Kaliphone waruloon enregistré, mais dañoo nekk jamonoy enregistrement, parce que man xaw moon intention yi xale yi lu leen andi woon si man. Moo tax bu ñuy wax ak man damay enregistré pour ëllëg bu ñu jékkee-jékki am fu taxaw rek ne Kaliphone de woo na samay doom pour jéem a jaxase. Ma ne leen déglu leen, xale yi ma contacté, déglu leen, damay wut samay preuve toog si. Enregistré wu ma woon pour weer. Bu doon loolu la, damay teg enregistrement yi. Même ba léegi nii kenn déggagul ma teg enregistrement yi, lu wax ji bëri bëri. Donc j'ai pas enregistré pour partager sur les réseaux, j'ai pas enregistré pour weer, dama enregistré pour jël sama matuwaay. Mieux vaut prévenir que guérir. Jamono boobu lañ toll, surtout man, parce que dama toog jàpp sama njàmbur, xale yi ñëw, am na ñu doon bind sax prank la, prank la, prank la. Waaw, prank la, damay téye li ma téye. Ëllëg si biir bu ñu jékkee-jékkee live ne Kaliphone de moo woon sama doom yi pour nañ jéem a yàq seen papa, mais doom yi dañoo bañ, lii la ñu wax lii. Ma génnee audio yi nag ne sénégalais yi déglu leen, est-ce que man maa contacté doom yi? Déglu leen. Sénégalais yi daal di déglu, mais comme dem naa ne xam naa ne du prank, dama ko garder. Ba ma ko yëkkatee jox ko grand bi ma ko war a jox, ku baax moom it, ma koy nuyu, Matar, ndeysaan. Moom it lu mu def rek pour déglu loo bàyyi ne déglu sa ñoom doom mer nañu, woo leen ngeen waxtaan. Mais na leen woo ñu waxtaan, na saaga seen ndey, woo leen ñu waxtaan, jarul coow. Maxu deful dara lu ñaaw, maxu deful dara lu ñaaw, Mactar deful dara lu ñaaw. Confiance bi ma am si moom ba yónnee ko audio, confiance boobu la am si ñoom Malick ak Amina ba yónnee leen audio yi. Lan moo tax Kaliphone yónnee Matar audio yi? Pour Matar déglu ko, booy ndeke mer nañu. Balaa ñi ne c'est pas vrai, booy yi merunu ak oto yi ñu leen jëndal, kër yi ñu leen jëndal, booy yi merunu. Mais c'est des preuves pour montrer que booy yi dañoo mer. Matar bu mu ko dégloo xam ne ni booy yi dañoo mer. Waree fam tamit mooy wax papa yi: ah, sa doom yi mer nañu. Bu dee Kaliphone rek, Kaliphone du live, parce que Matar nee na ma Kali bu live. Ma ne ko grand respect laa la jox. Bu ma neexoon ma ne ko dinaa si live, defalu ma salaamaaleykum, mais dama ko ne je te respecte, du ma si live. Après ñu jóg, Kaliphone waruloon enregistré, waruloon. Damay jël samay matuwaay parce que dafa am ñu may woo pour di ma menacer, day am ñu may woo pour ne dañ may yàq, damay téye lépp taxaw. Génneew ma fi gun benn audio wu nit. Mësuma fi toog ba toog play fi audio ministre, mësuma fi toog ba play audio Aziz Ndiaye, musuma fi toog ba play audio sax Malick Naar fu mu doon waxee ak man, mu ngi seetaan. Kenn musul déglu ma ne gars yi déglu leen audio Malick Naar, te pourtant am na ay audio, xam na loolu. Da ngay garder. Ku ma bëgg yàq da ngay sonal sa bopp, mënoo ko. Ñi ma nar a woo dañ may woo par la force. Ku ma woowul it sa problème la. Sëgam Yàlla mu ngi may woo rek, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que maa ngi xëy di gis jant bi. Nekkuma prison, nekkuma hôpital, nekkuma cimetière. Yàlla mu ngi may woo saa su ne, mu ngi ma ne Kaliphone dund nga tey, alhamdulilah. Ma ne ko Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin, dund naa, moom rek doy na ma kese kot. Lu ñëw leneen bonus la. Mais après coalition Adamo, ah, yéeg ci live, xam nga Kaliphone dafa ëppal, moo enregistré booy yi, xam nga boo gisee moo enregistré booy yi. Te moom keroog ba mu fi enregistré Malick Naar, dafa dem mu chantage Bokkunu. Man bu doon xaalis laa bëgg, ba ma amee vidéo ak audio Malick Naar fu muy joteeg yaayam, ñuy xuloo ba mère bi di saaga ak yooyu, am naa numéro Malick Naar, dama ko koy envoyé ne ko bomba ngi nii, boo ma joxul dara moom mu yem suñu biir, day génn de. Te boobaa dina ma jox dara mu yem suñu biir, parce que bu génnee ne Kali jox naa ko dara, ma ne ko lii moo tax mu jox ma dara, kon da koy noppiwaale, ma noppiwaale ko. Mais j'aime pas. Déggu leen ma de. Vidéo mère bi ak audio mère bi, bu doon yàq ma taxoon jóg, am naa numéro Malick, dama koy ne taral mu déglu, ma ne ko jaaral kees dofoo nag. Boo demee si kaw ne Kali dafa encaissé 100 francs, damay taal sama live ne bu ngeen gisee ma encaissé, dama ko wax ay bal, mu ngi nii. Bu boobaa mooy perte, mais da koy noppiwaale bu boobaa. Mais jaralu ma ko, mosuma ko chantage, xam na loolu. Mais Adamo tey pourtant chantage na ko. Malick Naar woo na ma, man mii ak Adamo ak Rox, man enregistré ma ko, keneen Adamo enregistré fu Malick Naar naan way Amina dafa feebar, fu mu tëdd loolu lay defee yëpp. Mais ku feebar mën nga tëdd fi nga tëdd di fa saw ak yooyu, loolu day arrivé ñëpp, même ba ci hôpital yi da ngay gis suñu yaay feebar tëdd, fu ñu tëdd la ñuy defee toilette. Mais Adamo enregistré loolu, daal di woo Boucher Ketchup ne ko yor naa enregistrement fu Malick Naar di yàqee Amina Poté, di ko naan day def li, day def li. Boucher ne ah, loolu doy na waar. Mu ne na ma jox 1 million 500. Boucher woo Malick sama kanam, mu ne Malick, Adamo enregistré ni kana joxal 1 million 500. Mu ne du ma ko jox. Ahmed Cissé woote, parce que Adamo dafa woo Ahmed Cissé ne ko yor naa lu bar garaaw, bëgguma ko génne. Ahmed Cissé woo, ñu may seetaan, Ahmed Cissé woo Malick Naar sama kanam: Malick, joxal Adamo 2 millions, sinon audio yi bu ko génnee c'est grave. Malick ne ko koy jox 2 millions nangam daan génnee poche bi ne gis nga les 30 000 dollars. Ma ne ko hii, ba nga wane ay 30 000 dollars nga dee nag, waroo koon wane. Nee leen tey dëkk bi dafa dëgër, 200 000 nga yor, génne gis nga 30 000 dollars, mais xoola du ma ko jox 2 millions, 1 million laa koy jox. Ma ne ko ah, li mu bëggoon am na ko. Si la ñu jox Adamo 1 million, génnewul audio ya, mais li mu wax moo raw génne audio, parce que dafa def vidéo: gars yi, Malick Naar nee na Amina Poté fu mu toog day kii, day laa, day lale. Est-ce que man def naa loolu? Yàq na ko. Vidéo boobu mu ngi ci internet. Kookuy ëlbati ku tey naan Malick Naar Kaliphone ñee, xaaral ma yóbbu la si live joor, xaaral ma yóbbu la. Malick Naar lang rek te yére Adamo bi rek mu koy diri. Mais wéro boo wéroon, Adamo bu jaaree Ndar, yow mal xiyaam ngay jaari. Te dëgg, Adamo lu mu la mën a apporter? Day saaga sanday, na saaga sanday. Ñaata yoon lañ saaga sanday? Dalay xas, na la xas, mais nga langaamu rek téye nii. Adamo da la mën a défendre ci internet bi? Yaa mën a défendre sa bopp, di def lu rafet, di def lu baax. Man lu tax Adamo mënul dara si man? Te pourtant musuma ko jox 1 euro. Bu ma saagaa, bu ma ko sentiree, saaga ndeyam. Bu ma saagaa, bu ma ko sentirul, du ma ko lijjanti. Te fukki dërëm lekk ko si man. Depuis 2020 ba léegi ñu ngi si réseau bi. Yow it bul nangu ma lekk sa 1 euro. Booy, da nga ma bëgg saaga, saagal. C'est pas la première fois nga saaga, saagal. 1 million bu ma la koy jox, dama koy yónnee Sénégal si jàkk yeeg jumaa yi, ñu ñaanal ma. Men mel nit ab dof xëy tey sax Adamo woog téléphone: ñëwal, ñëwal ñu dem live Dior, parce que Dior mu ngi toog foofu di la xas ak Amina. Damay ñëw andi la live Dior, comme ça ma capté Dior, Dior bàyyi mu sedd. Bu ko defee ma dem si beneen live keneen, ma wax mu sedd. Bu ko defee nga jox ñooñu ko ne dara, bu ko defee ñu daanal Kaliphone. Bu leen Yàlla faraloon sax mënu leen daanal Kaliphone. Waxil na nag, maa ngi jégalu sax si kàddu yi. Parce que sénégalais ñu ngi gis xam lu xew, ñu ngi gis xam lu xew. Ku dul Adamo mënula génne si coow yi. Yaa si mën a génne sa bopp, yaa mën a dimbali sa bopp, jàkkaarloog ak sa soxna. Yaay góor, takku la yàqu takk premier nga wax ak moom ne ko soxna si dëgg la, ñii samay doom lañu, ay ndaw lañu. Tey bu ñu sañoon fii nga toog, seen yaay fay toog, parce que doom bu ne nag loolu lay ñaan Yàlla. Souvent na ay day fiir, mais ñoo yey. Mais doom yaayam lay gën a sentir que yaayu keneen, c'est normal. Rawatina ñu toog ñu gis seen yaay ngi fële, buum sax takku ko fii, ñu gis seen papa mu ngi jëndal keneen ay or ak yooyu. Même bu dee seen papa mu ngi leen defal, mais dañuy mer, dañuy mer. Mbala booy defal ñooñu nga sóor say doom ne ah, xaar ma defaral samay jabar, mais du ma ko def public parce que samay doom dama leen di bañ a vexé.
May bañ a vexé samay doom, parce que doom nawle la, parce que xale yi ñu ngi teg seen bët, surtout Marème Naar, du xale bu tuuti, jànq la. Même bu dee yaa ngi koy may or moom Marème Naar, mais yaa ngi jëndal sa jabar or, moom yaayam fil de fer takku ko. Loolu ngay jëndal kële, yéene woon na ko yaayam, parce que yaayam moo sonnoon ba dara dul dara. Yaayu Marème Naar moo sonnoon ba dara dul dara. Amina Poté bi nga amee la ñëw si yow. Bi ngay dawal saret ak taxi Mauritanie, boo si doxaanoon Amina Poté mu ne waaw, kii xam na boppam. Ah yow tamit, ay góor lañu gayen, ay góor lañu. Ba ngay nekk Mauritanie, taxi nga doon dawal taxi. Boo romboon Amina Poté day ne taxi, ngay yeb ko, mu ne nga ne ko soxna si, je veux ton numéro, dina yow xam nga sa bopp, man la Amina Poté TFM, da lay xeeb. Yow nga ñëw nekk dof boobu. Man sama wax du neex na Amina mer na nga mer, yéen ñëpp mer leen, lijjantiwuma loolu. Xam ngeen loolu sax, toog ma fi pour neexal leen. Mais kële ku la jural sa taaw dafa war a rafet à vie, parce que taaw dafa neex. Amina mënu la andi doom yu mag sa doom yee, doom bu ñëwati signé lay topp. Yërmande bi souvent faw ngeen di koy dawal. Te kee xam nga si dara, ku baax la. Tey rek mu may audio léegi-léegi naan léegi laa seetaan ndeke Amina daf ma liveal démb ne man damay naan sàngara, damay cagatu, damay dem casino. Mu ngi koy doog a gis tey di waat ci alxuraan, loolu yëpp musul am.